صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaare, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp Khidma 28. Tey jii nag ñi ngi fii ci barabu soxna si, ci li ko wër ak wetu jumaa ji. Waaye nag ñu ñëw fii ci fi nga xam ne fi la ñuy waxee kàddug Yàlla gi muy alxuraan. Ñu am fi seddu xol nag, ndax fekk nañ fi sëtub soxna Jaara muy sëñ Basiru Bousso. Ñu fas yéene ko dekk suñu micro mu nuyoo, bu ko defee ñu sóob ak moom ci waxtaan wi. Sëñ bi, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci bis bu tedd bi, di la ndokkeel.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen nuyu, mbokk mi.
Ibrahima Ndiaye.
Sëñ Ibrahima Ndiaye ak ki nga àndal, sëñ Fallou, ak kilifa ya ngeen bàyyi yëpp, ci turu waa Daara Kaamil bu Poroxaan, ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, te li mu yéenee liggéey sëriñ bi ñu ànd ko ak moom tam àgg fu kawe njort. Ni nga ko waxee rek, ñu ngi fii ci Daara Kaamil ji nga xam ne ñoo nekk ci soowu soxna si diirub 3 fani màggal gi, muy tàmbali àllarba, buñ xëyee 8 heures di fi jàng kaamil ba jant so, ñu wàcc. Buñ xëyee alxamis def noonu, àjjuma ñu def noonu. Loolu depuis bañ sasooy màggal gi ba léegi, loolu taqaliwu ko wut ak moom, noonu lañ koy dundalee. Ñu tegoon ko nag ci loxoy sëriñ Mbusoobe yi, sëñ Daam Buso jiite na ko fi ay at, ak sëriñ Cumbuleen Buso, ak Baye sëriñ Buso bi Buso, ba ci sëñ Fallou Buso mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Massamba Kanni. Moom la ko Cheikh Mamadou Mountakha yeesalaat ndigal loolu, teg ko ci loxoom. Ñu ne ñu ànd ko ak moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi fa gis. Sëñ Bassirou Diaw mii way juram daana fi noonu la fi nekkee woon, sëñ Moustapha Diaw ak waa kër sëñ Abdou Karim Touré, ñooñu lañ àndal daara ji ci nga xam diirub 3 fan yi nga xam ne ñooy màggal gi, di wàccee limub ay kaamil yu baree baree bare yoo xam ne kenn xamul nu mu toll.
Sëñ Basiru, xam naa buñ ci laaj rek moom mooy jëf ju sell ji nga xam ne yéen a ngi koy jëfal soxna si, nga xam ne alam bépp bokk nañ ci, ummatu yonent bi alayhi salaam xaj nañ ci jëf ji. Dafa am sartu yu nga xam ne nii moom ngeen teg ci képp ku fi toog, nii nga lañ bëgg nga defee ko ni, ndax liggéey bu ci nekk di ko def baax na, waaye xam nañ koy defee daa gën a wóor. Waaw, loolu loon ci indil ci képp koo xam ne rek dégg nga lii te sa yéene bokk ci tàbbi ci seen biir def liggéey bu sell bi, nan la fi war a mën a toogee ba mën a jaxasoo ak yéen?
Waaw, sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay siyaara bu baax, di rafetlu laaj bi. Alxuraan moom, sart yi nga xam ne moom lañ koy jàngee ab jullit, alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu ko, borom xam-xam yi nga xam ne leeral nañu ko. Loolu it moom lañu yeesalaat ci képp koo xam ne bëgg naa ànd ak ñun liggéey bi, ni ko sëñ Moussa Bassirou daa waxee, nañuy sellal jëmm yi, te li ci njëkk mooy amee ak laabu zahir, col col gu yiw. Soo ñëwee ci barab bi nga yëglu sa tur, ñu xam yaay kan ak foo bàyyi ko, ci ban daara nga bàyyi ko wala ci ban gox nga bàyyi ko. Toog, am na ñoo xam ne ñoo yor wàllu séddale limub kaamil yi, di joxe jukki yi. Koo xam ne xam nañ la jàng, ñu jox la jukki, soo jàngee ba noppi delluwaat ko, ñu joxaat la beneen. Loolu am na ñu ko yor. Am na ñoo xam ne ñooy wàññi kaamil yi ba tax nangam lañ fi jàng. Loolu carnet bi mi ngi man nga xam ne dañ naan démb ci àllarba ji ci suba gi jàng nañ fi limu daanaka 10 kaamil, ci ngoon gi noonu ñu jàngat ab lim, alxamis bi ñu xëyee it noonu. Lim boobu ñun ñoo koy dajale ba suba ci yoor-yoor bi, incha allahu taala, ñu xam ne lim sàngam jàng nañ ko. Dana bari lool nag, dana bari lool. Noonu lañ fi jàng. Kon nag ñi ngi dénk képp koo xam ne gis nga image bi, bëgg a bokk ci liggéey bi, ndax liggéey bu sell la. Ku ne xam na ne mënee sut a wax alxuraan, mënee sut a wax Fàttaliku Soxna Jaara wala fàttaliku kenn ci ñu baax ñi te boole woo ci alxuraan, loolu mënut a nekk. Rawatina loo xam koo xam ne dañ koy tudd di tudd sëriñ bi, te ku ne xam ne sëriñ bi ni mu fonkee woon alxuraan, léppam alxuraan la woon. Amul benn dëkk boo xam ne am na ko te taxawula fa daaree kaamil. Niñ ko gisee ci Touba, nga xam ne am na daaree kaamil yoo xam ne ña nga ca jumaa ja, gis ko ci Njaareem. Daaree kaamil ji it am na fi Poroxaan, taxawal ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, suba ngoon ba dégg bëccëg ñu jàng alxuraan, ndax daan na wax naan bustaani kitaabullahi, sama tool maay alxuraan, képp ku ci xëy yaa ngi may xëyal ci sama tool. Kon nag ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne ay ngëneel ak i jagle yoo xam ne suñu borom defal na ko ci alxuraan. Kon bu ñuy fàttaliku Soxna Jaara, yaakaar naa jiital ci alxuraanu karim, yaakaar naa la ñu def lu yella, lu jaadu la, te it lu ñu rafetlu la. Soxna si nag moom fàttaliku ku mel ne Soxna Jaara, ay ñaan, jàng alxuraan, bernde, waaye nag di fàttalikuwaale jikko yam làmboo woon, rawatina sunu mbokki soxna yi. Loolu dana ci baax lool, ngir muy ab bind boo xam ne ku fi jógee man koo nafaraat, ndax képp ku ci roy da nga roy da nga raw say morom. Mel ni moom yombul, waaye ku ci roy ci jikko yam jikko woon da nga roy raw say morom. Ndax ginnaaw bi boo xamee ne bokk na ci askan wu baax, muy diggante Soxna Asta Walo ak sëñ Mabousso, bokk sëñ Mouhamadou Bousso, sëñ Bousso be doon càmmiñam, mook sëñ Bousso be ñoo bokk ndey ak baay. Ginnaaw bu bokkee ci askan woowu nga xam ne lañ xam ci ñoom mooy jàng ak jàngale ak ragal yàlla, néegub xam-xam ak jëfi xam-xam, askan woowu ci la bokk. Waaye teewul loolu lépp nag, bi ko yàlla sunu borom subhaanahu wa taala booleeg sëñ Maam Mor Anta Sali, mu war faa sàkku ngërëmal yàlla, war faa liggéeyal yàlla, loolu lépp day mel ne da koo yëkkatee teg nele, di dund ak jullit gu mat sëkk, waaye di dund maanaam soxna soo xam ne boole nañ ko borom këram, nan lay mën a def ba am ngërëmul yàlla ci borom këram. Loolu soxna si dund na ko, dund daa bari.
Baax na, baax na, déedéet, dafa am lu ma doon wax, bokkut ak loolu.
Dundee ko dundin woo xam ne loolu may na ko loo xam ne ba ilaa yawmi diini gisuñ ko, mooy jigéen joo xam ne bisam kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Soxna si diirub lim nekk ci kër Sëñ Maam Mor Anta Sali, wax nañu ne liggéey bi nga xam ne moom la daa liggéeyal Sëñ Maam Mor, ginnaaw li ko sunu borom subhaanahu wa taala sant ci ay jaamu yàlla, diggante julli yaag, koor yaag, wirdu yaag, yooyu yëpp dara du ci manqué. Waaye fi nga xam ne fi la war a teg Sëñ Maam Mor ci ay teggin, ci ak taalibe, ci jëfe ay ndigalam ak ay tereem, kenn du ko ci seen, loolu dara manqué wu ci. Ak jaayante gum jaayante moom nga xam ne moo ko gënal léppam. Wax nañu ne ci ay misaal rek, sàkket woowu nga xam ne yéen ñëpp ñu ci bëree bëri dégg nañ ko, te lu yéeme la woon. Sëñ Mamor ne ko soxna si teel ma sàkket wi. Bi mu ko waxee, xelam demaatu ci ba bàyyiloowu ko. Soxna si tee sàkket wa naka de sëñ Mamor bi mu wutee jógee di am lu muy wuti rek, for taw bi sóob, mu dugg ca biir ne ba fàtte wax soxna si ne ko bàyyil ba taw bi. Noonu la guddi ga muy fanaan di taw di taw di taw ci kawam ba bët set. Bi mu xëyee war a waajali waxtu suba fajar jot, mu war a waajal, romb soxna si mu taxaw ci sàkket bi. Mu ne ko: "Ah soxna Bousso, looy def fii?" Mu ne ko: "Ah, yaa ne woon teel ma ndigalul tee sàkket wi laa amoon, waaye amaataguma ndigalul bàyyi ko, looloo tax mooy sama fanaan." Wax nañu ne it laax bi nga xam ne moom la daa defaral li ñuy wax ndéego sëñ Mamor, daana def su sëñ Mamor xëyee, maanaam xalaa kulli haal kulli yawmin, bis bu set laax boobu du manqué. Nee nañ dafa am ay jamono yoo xam ne addee ji nga xam ne moom la daal jënde soow dafa manqué woon, mu dajale ay takkaayam yëpp, daa di dem ci ka nga xam ne moo ko daa jox soow ma, daa ne ko: "Takkaay yi damaa bëgg nga bàyyi ko fi, ma di ko jël soow ba mu jeex, nga farewoo takkaay." Ñu wax ci noonu, mu tàmbalee di jël soow ma bis bu set, ndax sëñ Mamor Balaa xëy ca daara ja, bu jógee jàkk ja rek, soxna si war na koo taajal laax boobu. Mu di ko def, di ko def ba yàgg, dégg naa pël ba nga xam ne moom lay jëndee soow ne ko: "Waa yow, soow mi ngay jël di ko teel a jël ci sedd bii di ko yóbbu, kañ nga ko yóbbul?" Mu ne ko: "Sëñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moom la ma Yàlla booyal te may sàkku ngërëmal Yàlla ci moom, moom laa ko yóbbu." Gis naa bis booba nag ci la pël bi ne wax ne ko: "Ah, yow de doo ma gën a bore, lu baax rek nga bëgg, insha Allahu taala sa takkaay yi jël ko te war loolu daal, bis set saa boo ñëwee ma jox la ko." Mooy ngërëm Yàlla boo ko dee liggéeyal da lay gàttandu. Wax nañu ne it ñim nekkandooloon ci kër gi muy ay soxna, ndax kër gi soxna Faati Isaa nga fa woon, soxna Anta Ndiaye Mbàkke nga fa woon ak ñeneen. Dégg naa daana doxalee ak ñoom jikko yu rafet yoo xam ne xel mënu koo natt. Ci misaal tey daa nee nañ daana defar ab sër ba mu baax, mu daa dem ci soxna Faati Isa, daa ne ko: "Sër bii de soxna Anta Ndiaye Mbàkke la ko jox." Te soxna Anta Ndiaye Mbàkke yëgu. Wala mu defar ab sër ba mu baax, jëm fa dem ci soxna Anta Ndiaye Mbàkke jox ko ko, ne ko soxna Faati Isa la ko jox. Noonu la koy wëree. Nga xam ne ñoom ku ci dajeeg sa morom rek da nga naan ko: "Ah, gis nañ la ñu jox de." Te fekk na kooku moom yëgut ne moom moo ko joxe. Nekk te soxna Jaara moo doon wër di def loolu ngir bëgg ñëpp rek ñi ne ci kër gi am ak juboo, am ak bennoo. Moo doon liggéey loolu ci seen biir te ñoom yëguñ ko. Waaye dañoo dem ba xam ne ndekete jëf yu baax yi yëpp soxna si moo koy def. Mu doon lu yéemee la yéeme loo xam ne kon liggéeyal na sunu borom subhaanahu wa taala ci lim ko digal ba mu gërëm ko. Waaye sëriñam bi nga xam ne moom la ko suñ borom booleeloon mooy suñ Mamor, topp na ko toppin wa gën a sell. Ñim nekkandooloon ci kër gi, muy ay soxna, muy ay donga, muy ay taalibe, kenn ku ci ne jikko jam war a ànd ak yow ci jikko ju rafet ànd na ko ak yow ba mat sëkk. Moo tax lii nga xam ne moom la am fii ci Poroxaan ñu di ko fàttali ko, mbooloo mi toll noo xam ne kenn mënu koo xiyaas, kenn mënu koo natt, loo xam ne moo ko jëf la, muy lu suñ borom di wane ci saahir, waaye pay ëllëg ga moo ëpp. Yàlla nañu ci Yàlla nangul te defal ñu tawfiix ak taysiir. Wasalaam.
Sëñ Bassirou, laaj bi ñuy laaj di ko mujjee rek moom mooy alxuraan, ku ko wax wax xasida si yoonu murit ak bernde. Yéen moom fi ngeen toog, xam naa liy tax ngeen bàyyi njàng mi mooy ñu ne allahu akbar ci jumaa ji, ngeen bàyyi julli wala bernde yi dikk, ngeen dëgërlu ngir mën a am kàttanu toog. Waaye ndax am ngeen meneen mbalaan moo xam ne lal ngeen ko ngir xasida, ndax ko wax alxuraan wax xasida?
Alxuraan, xasida day loo xam ne sun sëriñ bi naam xasida sax gaa yu baax yi daa nañ def ay xasida, waaye sëriñ bi sun borom defal ko ci ak jagle goo xam ne ñun murit sëriñ bi dëxëñ na ko ci biir xasida yi, nga xam ne lépp a ngi ci. Tudd Yàllaa ngi ci, gën jaa rafetu tuddeen, julli ci yonenteem bi, gën jaa rafetu jullin, waaye istixfaar a ngi ci. Maanaam mboolem yi nga xam ne bunt yi nga xam ne nit ki mën na cee jaar, ab sëriñ di ci tërbiya ab murit bi ko topp, sëriñ bi dajale ko ci biir xasida yi. Kon muy loo xam ne mais mën nañ ne warugar la ci bépp taaliba nga am aw ab dog boo xam ne waroo xëy suba ba ngoon te jàngoo xasida, ngir sa li nga xam ne mooy dox sa digganteeg sëriñ bi, waxtu wu ne nga koy gën a am cofeel, nga di ko gën a sopp. Ndax ku ne xam na ne li nga xam ne mooy maye dara ci diggante murit ak taalibe mooy sopp sëriñ bi. Sa xasida gi na xasida nag ak buum la goo xam ne dana dëgëral cofeel googu ci ab murit. Moo tax li nga wax nii ci alxuraan ji niñ koy dundale fii, am na it ñoo xam ne ñoo ne ci ginnaaw yor seeni xasida di jàng xasida, lim bu boo buñ ci am rek ñu boole kook limu xasida, limu alxuraan ji, jébbal ko soxna si, def ko addiyee yoo xam ne dañu suñ ñaan suñ borom subhaanahu wa taala jotale ko xam ne waaye yéene waate ci bépp jullit suñ borom defal la njéggal ak yërmande ci bisub soxna si, ndax mën na ko, am na ko, te Yàlla na ko Yàlla defal ci bisub soxna. Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen sant bu baax nag ci jëf ji ngeen def yéen Khidma TV, ndax damay faral di wax ne tasaare njàngalem lislaam, tasaare yoonu murit jihaad la, ndax lu baax fu mu àggul rek ña nga xam ne ñoo fexe ba mu àgg fa, ndax bu fa àggee am na ci ñoo xam ne kàddu yañ ciy déggee wala image bañ cey gis wala vidéo bañ cey gis ca saase mën nañoo roy ci loola.
Kon yéen a ngi yaatal lislaam, yéen a ngi yaatal njàngaleem sëriñ bi, waaye li nga xam ne mooy tax ngeen gën koo mën mooy kattan ak i moyen ak wér ak gudd fan. Yàlla na leen ko sunu borom subhaanahu wa taala defal ba ngeen gën koo man, gën a tasaare lislaam, gën a tasaare njàngaleem sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Amiin, amiin, amiin. Xanaa li ma ci toftal rek moom mooy bu ngeen noppee da ngeen koy jébal ki fi nekkal Sëñ Tuubaa wala mu yeewi mbooloo mi ñaanal leen. Lim bi ak yu demee noonu.
Waaw.
Ak fi mu ne nii bu ma la doon bett di la wax lim bi nu mu toll, ndax mën nga maa xaymaal rek li ngeen fi jot a jàng ngir soxna si?
Waaw, li fi lim bi moom suba ci yoor-yoor àjjuma bi topp waxtu 10 heures jàpp 11 heures. Kilifa gi nag daa génn. Am na loo xam ne du ma ko sañ waxagul lim bi fi nekk. Waaye daana bari lool. Waaw, mën nañoo wax ne ay 300 ak nangam daana fa dem. Waaw, waaye kilifa gi daa génn. Waaye suba ci yoor-yoor bi dañuy dajale lim bi, bind ko ci, xaatim ko ci fenn, àndandoo dem jox ko Seex Mamadou Muntaxa mu yeewu mbooloo mi ñaanal leen. Loolu ñu door a wàññi, noonu lay demee.
Alhamdulilah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.